Loolu moom lu Yàlla waxal boppam la. Yàlla doy nañu, ab téeréem doy nañu. Yonent bi, bi ko suñ borom yónnee muy ñëw di wax la muy wax, nit ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon ñu doon sàkku suñ borom wàccee leneen lu dul loolu, lu mel ne ay kéemaan. Yàlla dafa wax benn wax bu dafa am benn wax bu mu waxoon yonent bi ne ko, mu ngi nekk ci suratu Ankabut, muy surat 29, muy surat 29 verset 51, ne ko: awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa zikra li xawmin yuminun. Nga xam ne ab laaj la suñ borom def ne ndax dalee na doyut wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi ñu di ko tari ca ñoom. Suñ borom mu ne ci dëgg-dëgg nekk na ci téere boobu yërmande ak fàttali ngir ñi nga xam ne dañoo gëm. Yàlla nag su demee bay wax ñi gëmul naan ndax dalee na doyul, kon ñi gëm ñoom ndax war nañoo xaar bañ leen laaj ndax yéen téereb Yàlla dalee na doyul. Te mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel, nekk lu kenn ku ci ne mën a vérifier, nekk ci surat 29 verset 51, mu nekk lu leer lu Yàlla jàngale.
Kon su Yàlla waxee ne alquran doy na, mais xaalis ndax mën nañ koo am ci alquran?
Wax xam nga alquran li ko tax a jug mooy ak ginde la. Téereb Yàlla, téere Yàlla yi nga xam ne ñoo jot a wàcc, bu mu ci mën a doon bu ne ab ginde la, loo xam ne Yàlla moo ngi ko annoncé woon.
Non, dinaa ñëw ci loolu. Dama lay laaj ci alquran, maanaam su ma laajte man olof laa, soo ma ne alquran doy na.
Waaw.
Te man may nitu intérêt bëgg xaalis, ma lay laaj ndax mën naa doyloo alquran pour mu jox ma xaalis wala loolu mënta nekk.
Non, mais xaalis nit da koy liggéey, Yàlla daf ñu jox xel.
Kon doy na bi ci lan la alquran doy?
Waaw kay, alquran doy na ci doonu ginde ngir nit ki nga xam ne dafa bëgg a gindeeku ci diggante moom ak boromam.
Maanaam ku bëgg gindandi ko ci Yàlla, alquran doy na la.
Loolu la Yàlla jàngaleel boppam.
Kon lu ñuy doyee hadis ak sunna?
Waaw, xam nga xadis ak sunna, yonent bi li may wax sunna suñuy askanale yonent bi, yonent bi dund na ba bàyyi koo fi amul. Yonent bi Yàlla benn téere la ko joxoon, téere boobu ci la daan sukkandiku di wax, ci la daan sukkandiku di jëf. Bi mu fi bàyyi koo it téere boobu la fi ba. Yeneen téere yi ngay dégg yépp, yonent bi bàyyi koo ne fi ay at yu bari, yenn saa sa ay siècle ñu koy soog a teg bët, ay siècle. Maanaam te diine ji bi muy mat ci kanamu yonent bi la. Diine ji matul ginnaaw yonent bi, ci kanamu yonent bi la mate. Ndax moo tax ba yonent bi mission mat, ndax diine ji mat bi ko Yàlla di wax al yawma akmaltu lakum diinakum, boobu la diine ji mat. Léegi nag moom bi muy dem diine ji mat la fi bàyyi. Ginnaaw gi nag ñu ñëw ne téere bañ ko joxoon doyut, maanaam li Yàlla di saxal ci téereem ñoom moom la ñuy weddi ngir bëgg a saxal sunna soosu ñuy wax. Dañuy wax ne téere bi am na loo xam ne leeru ca, di wax ne téere bi am na loo xam ne dañ koy mëmbësal, dafa soxla ñu faram-fàcce ko, am na loo xam ne leereewu fa, dafa soxla ñu leeral ko. Di indi tamit yoo xam ne dara boorewu ko leeral ak faram-fàcce, mais ay àtte yoo xam ne sax maanaam nekkul benn yoon ci téere bi, amul dara lu koy wane, amul dara lu koy tegtale ci téere bi, te dañ koy indi ne yonent bee ko wax. Te yonent bi xam nga lu ko Yàlla waxoon ci alquran, soo demee ci suratu Maida ay 49, Yàlla dana ko na nga àtte ci seen diggante ci li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcce, wa anihkum baynahum bima anzala Allah. Nga xam ne yonent bi nekkul woon koo xam ne daraan ñëw di àtte ci gis-gisam wala ci xalaatam, ci li Yàlla jàngale, ci loolu la daan sukkandiku moom di àtte. Parce que Yàlla dafa am lu mu wax ci alquran ne moom du bokkaale kenn ci àtteem. Li mu wax ne wala yushriku fi hukmihi ahada, mu ngi nekk ci surat 18 verset 26. Mu ne moom du bokkaale kenn ci àtteem. Dem sax ba yegg ci lu gën a garaaw loo xam ne dama koy faral di fàttali, may leen Yàlla dafa wax ne Maanaam ñi nga xam ne dañuy àttee ci lu dul li mu wàccee, mu ne ñooñu dañoo weddi, comme ni ñuy wax yéefar, ni ko gaa yi di waxee yéefar, baat bi muy firi mooy weddi. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy àttee ci lu dul li mu wàccee, ñooñu dañoo weddi. Mu ne ñooñu ay jalgatikat lañ, mu ne ñooñu ay tooñkat lañ. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun, fa ulaika humul faasixuun, fa ulaika humul zalimuun. Yii yëpp Yàlla wax na ko.
Léegi su Yàlla waxee loolu, ñu wax ne Seydina Omar Ibnul Xattaab daf daan teengal aaya yi, mu ne parce que nit yi dañoo dëgër bopp, faaw ñu dëgëral aaya yi. Kon mun nañoo tàbbal Omar ci yéeféeri ndax yokk na lu ko Yàlla waxul.
Waaw, moom Yàlla yónniwu ko ba muy teengal. Yàlla mi bind nit te xam ko, ne moom lu jàpp ne la bëgg ci ñun. Léegi keneen ku ñëw ne moom day teengal, moom mooy Yàlla wala? Lu yonent bi amutoon ci kàddu Yàlla, keneen mën na ko ci am?
Déedéet.
Waaw, mu ngi noonu. Ah, lu yonent bi amut ci diine, naka la ko ci keneen mën a amee? Loolu kay mënul nekk.
Xam nga ñetti fase yi, dégg naa ne Seydina Omar moo ko indi, ne parce que nit ñi dañuy nangam ko fi fase te ñett rek jeex na, pare nga, jeex na.
Waaw, loolu dañ koy wax, mais même moom, maanaam xam nga problème foofu la nekk. Yàlla ne moom bokkaale wut ak kenn ci àtteem, ne kuy àttee ci lu dul li mu wàccee, mu ne ku weddi nga, jalgatikat nga, yow tooñkat nga. Yow nit ñi ñoom su fekkee dañuy fowee fase, loolu seen diggante ak seen borom la, nekkul seen diggante ak yow doomu aadama bi. Yow bindoo leen, moomoo leen. Yow bindoo leen, moomoo leen. Yàlla moo ñu bind, moom moo ñu moom. Kenn ku ci ne ci ñun moo ñu gën a xam suñu bopp, moo ñu gën a xam li ñu àttan, moo ñu gën a xam suñuy jikkoog suñuy doxalin. Soo gisee mu tëral loolu ci fase, xam ne nit day mel noonu. Des fois da ngay gis ñoo xam ne amuñ sago, dara mën na xew ñu mer ci saasi rek ne fase naa la. Dafa am benn nit bu xoromu boo xam ne yàggul, xam naa matul ay 4 weer. Xam naa genre nit la boo xam ne dafa gaaw a mer. Léegi saa yu meree danaan ndaw si fase naa la. Léegi xam naa da koo def nag lu mat ñetti yoon, ñu ne ko sëy boobu jeex na. Xaw ma ndax da daan seetaan vidéo yi, xaw ma dañ ko ko tegtal. Waa ji ñëw woote, non, waa ji sax dafa woote administrateur yi, insister, insister ba administrateur bi woo ma ne ma fi mu toll dama nekk ci liggéey, mais kii boobu ba léegi moom mooy woo, dama bëggoon nga dimbale ma ci. Ma ne ko d'accord, jox ko sama numéro. Mu jox ko sama numéro, ñuy waxtaan. Waa ji bi ma ko waxee li Yàlla jàngale ba pare, xam nga lu ma ci tegal? Mu ne ma: "Ah, man kay lii laa gëm. Man kay su fekkoon ne maam islam nii la yombalee, parce que man jaral na ma sax doon dooni chrétien." Ndax mu ne moom dafa bëgg jabaram. Yow imagine ngay da nga bëgg sa jabar ba pare, foo toll naan fase naa la. Ginnaaw gi ma ne ko nag, comme yow mbir yi fii la la toll, te loolu dama koy wax nit ñi souvent, dama naan leen Olof day wax ne sëy lu ko takk tasu ko. Ma ne leen gis ngeen loolu Olof di wax, soo demee ci Alxuraan lay gën a leer ci yow. Yow su la leeree ne sa jabar baatu fase naa la taxul seen diggante tas, balaa ngaa génneeti baat boobu di nga ko calculer, ndax da ngay xam ne da ngay wax di sànni. Yow loo xam ne soo ko waxee dañaa la rendez-vous d'ici maanaam trois règles waa rendez-vous d'ici 3 mois. Quand même loolu kay balaa ngaa wax yenn baat yi dee ko bàyyi xel. Mais nag maanaam nit ñëw di taral lu Yàlla woyofal, loolu moom wax dëgg Yàlla benn nit amu ci droit. Te it ku gëm Yàlla, li may wax, ku gëm Yàlla warul bàyyi xel loolu sax ba di ko déglu. Ndax ki gëm Yàlla.
Ki gëm Yàlla warul bàyyi xel lan?
Wax yooyu, maanaam keneen kiy ñëw di taral lu Yàlla woyofal.
Waa, di ko teengal ak yooyu, di ñoddi.
Waaw, wala keneen kiy ñëw di àtte ci lu dul li Yàlla wàcce, loolu ku gëm Yàlla waru ko sax calcul.
Dama gisaat tamit ñu ne Alquran lu leer la. Lan mooy tegtal ne Alquran dafa leer?
Ma xam nga Alquran dafa leer. Leeruk Alquran damay wax ne ku ko settantalul mënoo koo xam. Yàlla xam na ne damay faral di ko wax, maanaam Alquran soo ci dee dem jamono bu ne di bàyyi xel li Yàlla di jàngale, di xool ni Yàlla di leeralee ay waxam. Damay wax ne Alquran mooy dictionnaire boppam. Maanaam fi mu toll nii benn téere du ko leeral. Yàlla dalay wax fii benn wax ci benn saar, dem ba ca beneenub saar mu leeralal la ko.
Wala Yàlla wax la benn baat, benn aaya ba ca topp mu ñëw firil la ko. Te loolu Alxuraan ji yépp noonu la doxe. Jafe-jafe bi nag mooy nit ñi dañ ko dul settantal. Damay wax ne soo ñëwee ñun suñu réew yi wala ci àdduna bi, barab yu bari, nit ñi dañuy jàng Alxuraan di ko mokkal depuis toujours, di ko nafar depuis toujours. Waaye Alxuraan, Yàlla benn yoon la ci joxe nit ki su fekkee ne bëgg naa xam la ca aju. Yàlla dafa wax ne: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayaatihi wa li yatadakkara ulul albaab. Mu ngi nekk ci surat 38, muy suratu Saad, verset 29. Yàlla wax ne lii de ab téere la bu ñu barkeel, wàcceeku mu jëm ci yow ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi xelaat. Loolu rek moo ko tax a jóg. Yoon woowu nag, nit su fa jaarut, am na ci loo xam ne du ko mës a bàyyi xel, du ko mës a gis. Te it yemut ci loola, Yàlla da ko wax ndax moo tuddee ab téereem alkitaabul mubiin. Yemul ci loolu it ba tey. Soo demee ci suratu Baqara aaya 99, muy surat 2 verset 99, Yàlla moo ne, yonent bi la ko waxoon ne ko: wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiquun. Ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer, te mënoo loolu ñenn duñ ko weddi lu dul faasiq yi. Faasiq yi rek ñoom ñooy weddi ne Alxuraan lu leer la. Te lii la Yàlla jàngaleel boppam.
Macha Allah. Léegi bu dee Alquran lu leer la, lan moo tax ay ñoom Ibnu Kasir ak Jalaalayni ñëw ne ñoom dañuy firi Alquran?
Waaw, Alxuraan mooy firi boppam. Xam nga, ci misaal, nit soo ñëwee ne maanaam aaya bi lii la ci suñu borom namm, nga ñëw ne yow yaa waxal sa bopp ne aaya bi lii la ci suñu borom namm, nga waxal sa bopp, sukkandiku ne ndax soo demee ci nettali sàngam wala nàngam. Dama leen di wax ne Yàlla taawilub Alxuraan moom moo ko xam, moom mi ko xam, moom moo koy taawil. Te dama ciy joxe ay exemple yu baree baree bare ci biir Alxuraan. Maam Alxuraan interprétation bi nekkul ne nitay ñëw di ko interpréter, du nitay ñëw di ko taawil. Yàlla mooy taawilal boppam ay waxam. Nga xam ne Alxuraan lenn li mooy firi leneen li, noonu la tëdd. Te loolu ñun depuis des années ñu ngi koy prouver. Nit day ñëw ne nangam gi nangam, ma ne ko déedéet, loolu Yàllaa ko firi, demal ci barab sàngam nii la ko firi, demal xoolee ko sa bopp. Ma jox la exemple. Sànq sax ci njëlbeen gi bi may wax ne Alxuraan ak ginde la, comme bi ngay wax ne ndax dafa doy, may la dafa doy ci wàllu ginde, ndax Yàlla moo ko annoncé woon ca Aadama, waxoon ne fa imma yaati yannakum minni hudan. Kon ak ginde mooy bàyyeekoo ci moom di jëm ci ñun. Mu ne fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Mu ne ak ginde su leen dikkalee bàyyikoo ci man, ku topp sama ginde googu doo ragal. Moo wax ne ragal du nekk ci yéen, waxuma laak ngeen di jàq. Xam nga loolu nit su ko déggee mën ngaa wax ne mais loolu est-ce que leer na? Ragal du nekk ci yéen, loolu mooy lan? Waxuma laa ngeen di jàq, loolu mooy lan? Da ngay dem ba suuratu Taaha, foofu la koy leerale. Mu ne fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man ittaba hudaaya fala yadillu wala yashqa. Xam nga ak ginde moo bàyyi ko ca moom. Mu ne ak ginde su leen dikkalee bàyyi ko ci man, ku topp sama ginde googu doo réer te doo texee di, doo réer te doo texee di. Yaa ngi gis bu baax. Noonu la ko Yàlla di jàngalee, te noonu lay jàngalee tamit ci barab yu baree baree bari ci Alxuraan. Nga xam ne leen lu ci ne nit ki yow yaa koy dem gisal sa bopp.
Wax neen tamit ne Alquran dafa facile. Lan mooy tegtal ne Alquran lu yomb la, ak ban yomb la Alquran yomb?
Waaw, xam nga Alxuraan moom téere la boo xam ne maam du yomb, Yàlla moo ko yombal. Xam nga ñaar yu wuute la. Xam nga mbir mën nga ko gis mu jafe, waaye yow ñu yombal ko ci yow. Xam nga yow mën ngaa bëgg benn marchandise, ñu ne marchandise bi day dafa manqué. Yow nga gis nit koo xam, nga wax ko ko, mooy la noonu yow moom su dee yow yaa ko soxla, yow lu mën a xew, lu mu jafe-jafe, yow di nga ko am. Alxuraan Yàlla moo ko yombalal, moo ñu ko yombalal.
Mooy li mu wax ne wala xadd yassarna al qur'ana li zikri fa hal min mudakkir. Maam Yàlla moo ko yombal ci nit ñi. Te loolu it ba tey, xam nga damay wax ne mbir yi, Yàlla su waxee li muy wax, wax na ko, li mu wax dara du ko dindi. Nit ki nag su bëggee am firnde bi, moom moo cay jëm. Moom su ca jëmee rek xamal ko boppam. Man mii, man gis naa ay nit ñoo xam ne daanaka maanaam ay at ci ginnaaw wala ay weer ci ginnaaw, daanaka mën naa wax ne Alxuraan peut-être sax xamuñ ci woon dara, mën na saa wax lu mel noonu. Waaye ci seen pas-pas ak seen yitte ñuy dem di bàyyil xel seen bopp. Bëriwaa na ci ñoo xam ne fi mu toll nii su ñuy wax dañuy gis sax ñu indi ay aaya di tari di teg. Des fois sax man wax dëgg Yàlla loolu day nekk loo xam ne daf may bett sax ci ñenn ñi, te it day nekk tamit lu neex a neex a neex tamit ci man aussi. Mais macha Allah, sant Yàlla daal, ndax dama naan leen bu leen ci xeeb seen bopp, bu leen kenn wax ne leen lii mënul nekk. Diine pour ñëpp la, amul benn élite. Comme ni ma dégg sax ngay wax ay affaire u sëriñ wala affaire u këru diine wala nangam. Non, diine amul loolu. Diine képp ku gëm yaag ñëpp ci yem. Kenn ku ci ne yow la sa diggante ak sa borom. Soo góorgóorloo rek sa borom dimbale la. Defal effort di dem ci téereb Yàlla, di ko bàyyi xel, di ko settantal, te bañ caa dugal sa bopp, bañ caa gis sa bopp, bañ cee sóor sa bopp it. Soo ko defee rek Yàlla dimbale la.
Ok, ndax dama dégg ñu ne Alquran dafa exposition la pour lépp daal, maanaam explicite de tout chose, maanaam lépp la Alquran leeral.
Waaw, xam nga loolu Yàlla su waxee leeral na bépp mbir, comme Alquran ak ginde la, lépp lu aju ci ginde gi moom leer na. Maam dafa bàyyiwul dara. Man mii di wax ak yow, ay at ci ginnaaw bëriwaana loo xam ne bi ma ñëwee di ci wax, nit ñi dañ ma waxoon ne ma lii Alquran waxu ci. Ma ne leen da ngeen koo seetantalul, mais wax na ci. Damay indi aay jox leen ne leen dem leen ngeen xoolal seen bopp. Ñoom ñoo koy xool di ko gis ne ah, ñun kat lii dañoo fogoon ne lii nekku ci. May leen yéen, maam gëm gi ngeen gëm ne nekku ci, du seen pas-pasu bopp ngeen koy waxe. Dafa am ay téere yuñ bindoon ne nangam gi ñëwul ci Alxuraan, nangam gi ñëwul ci Alxuraan. Yéen ngeen gëmoon loolu di répéter loolu. Mais suñ la waxee dara kay ci téereb Yàlla, te lañ la cay wax ngay dem ci téereb Yàlla fekk Yàlla di wax safaan bi, di wax contraire. Yow léegi kan nga war a gëm? Ña lay wax ci téere yee nga war a gëm, wala Yàlla miy wax ci téere nga war a gëm? Yow kay demal vérifier sa bopp li Yàlla wax, nga xool ndax li Yàlla wax moo tax wala déet.
Est-ce que du yabaate wala gàcce ci jullit mu taxaw ne Alxuraan dara leerut ci, waxi Yàlla leerut, li ko war a leeral mooy waxi nit, ndax loolu du gàcce wala doyadi ci jullit?
Waaw, non, man kay li nga wax sax yëpp Yàlla googu nga wax loolu laay wax. Damay wax ne man bëriwaane ay mbir yoo xam ne des fois damay wax ak nit ñi ci yenn mbir yi, ma ne leen xëy na léegi am naa ak dal ci yu bari, mais man la ma gëmoon bëri na lu ñu ma doon jàngal. Bi ma Yàlla di bàyyiloo xel Alxuraan, des fois damay dox ba dajeeg benn aaya muy weddi loo xam ne dañ ma koo jàngaloon, weddi bu rafet boo xam ne dama daan toog ne waaw, ñun ñi ñu daan wax lii, xanaa ñoom ba ñuy bind seen wax yooyu Alxuraan dafa nekkutoon wala?
Yu mel nan? Mu wax ma benn boo xam ne den la ko jàngaloon, Alquran weddi ko weddi gu leer. Indil ma benn rek.
Ci misaal, xam nga suñuy wax par exemple, suñuy wax loo xam ne souvent da nga koy dégg, bokk na ci lañ doon wax keroog, rajm boobu ca la bokk, lapidation boobu. Mais mën naa wax sax leneen, mooy ku murtad dañ koy rey. Ñaata nit la ñuy rey? Ñaata nit la ñuy jot a rey ci àtte bu mel noonu? Te àtte bi bàyyi koowul ci Yàlla, te Yàlla na moom du bokkaale kenn ci àtte bi. Ba pare na sax kuy àttee ci lu dul lu mu wàccee, kooku dafa weddi. Léegi kon ku weddi Yàlla muy tëralub àtte, ñu ciy rey koo xam ne maanaam dañuy wax ne moom Yàlla la weddi, Yàlla mu ko bind. Te damay wax lu doy waar loo xam ne damay wax ne li doy waar mooy soo demee ci Alxuraan da ngay gis ne Yàlla amul benn àtte la wax, benn àtte bu mu tëral ci koo xam ne dafa def loo xam ne diggante moom ak boromam képp la. Te ni ma ko waxee, amul benn àtte la, benn benn.
Boo xam ne nit ki dafa jëf loo xam ne diggante moom ak boromam képp la, nga dem ci Alxuraan dafa fekk àtte bi dox ci kawam, amul.
Waa léegi man su ma neexoon ma xëy rek ne hee, ñëpp ñoo ma ne gëmatuma Yàlla, gëmatuma yonantu, defatuma lislaam muy suma diine. Yàlla waxul neen ma rey.
Dara. Yoonu kenn newu ci. Xam nga ndax lan? Yàlla mi la bind yow te moom la, nga nangu ko nga bañ ko, moom nga weddi. Yow mi ko weddi, loolu yéen ñaar seen diggante la, yoonu kenn newu ci. Ndax yow kenn ku ñëw na dalay àtte, moom bindu la, moom gëmloowu la ba di la rey, lu ci yoonam.
Alquran am na yahdi man yasha wa yuhliku man yasha. Maay gëmloo ku ma neex, maay weddiloo ku ma neex. Alquran wax na ko.
Ak it lu wax alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Dëgg ci seen borom lay bàyyi ko, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi. Waaye léegi ku lay wax ne su la neexee nga gëm, su la neexee nga weddi, yow kay soo weddee la ca yow la ca topp sa digganteeg sa borom la ëllëg, mais sa digganteeg nit ñi fii seen yoon newu ci.
Mais si xam nga ne Sénégal ñu ngi wax ne 94% musulman leen. Déglu lu baax li ma lay wax, c'est intéressant. Man ma ne maa ngi xalaat. I am suggesting ñu commencé séddale protect ci jumaa yi, ndax njaaloo gi bëri na te jullit yu mel ni man képp a koy def. Lenn ci jullit ñu ngi njaalo. Lenn ci ustaas ñu ngi njaalo. Lenn ci noddukat ñu ngi njaalo. Lenn ci imaam ñu ngi njaalo. Lenn ci ministre ak i président ñu ngi njaalo. Lenn ci kër diine yi ci ñi bokk ci njaboot ga ñu ngi njaalo. Am na ku tudd Laat Mbàkke sax, moom dafa biiral benn jigéen bu tudd Ayda Njaay bañ biir boobu. Léegi nga gis ne lii rekk ma wax. Sénégal yëpp noppi ba am na ñu wax ne dama mérito ñu rey ma man, maanaam l'islam daf ma rey. Ñu bàyyi ONG bu tudd Jamra. Maanaam récépissé rek la am, ki ko reconnaître mooy constitution bi xéeféer bind, dara alxuraan nekku ci. Kooku moo ma jàpp tëj ma man 3 weer ci kaso gi, jullit yépp noppi, ñépp ne buñ la jàppoon rey. Te ña ma jàppoon, ña noppi woon, amul kenn koo xam ne mën na génne benn aaya ci alxuraan boo xam ne daf ma jàmmal. Te Sénégal yépp noppi, mais lii c'est grave.
Non, xam nga, bi nga waxee wax boobu, man mii defoon naa ci vidéo boobu, dama doon wax ne gars yi seen xeetu réaction dafa sélective. Mooy dafa mel ni dañuy tànn ceeb wala dañuy tànn ci lan la ñuy réagir ak ci luñ dul réagir. Ndax damay wax ne yow bi nga fi waxee loolu, nit ñi di coow, dama ne leen kii li mu wax bokkaale moo ko gën a garaaw, te bokkaale sport national la ci dëkk bi.
Dégguma nga ne bokkaale lan la?
Sport national la ci dëkk bi. Si yaa ngi dégg bu baax. Léegi nag yow su fekkee ne da ngaa wax dara, ñu ne léegi comme par exemple nañ séddale lu mel ni ay préservatif ci jumaa yi. De un, su fekkee dañuy wax ci diine, maanaam li ñuy wax jàkka ni masjid, damay wax ne li ko tax a jug ci baat bi la ne. Masjid li muy firi mooy sujjootukaay, li tubaab di wax prosternarium, maanaam moom julli rek moo ko tax a jug, leneen taxu koo jug. Su dee ay mbiru préservatif, loolu mbiru société la. Suñ paree ñun ci société bi xam nañ ne kat li ñuy wax njaalo fléau la ci, yaatu na ci réew mi. Ñu ne léegi ngir bañ ay feebar wala ngir bañ nangam, nañ ko séddale wala boog ñu yombal ko ci population bi ba kenn ku ci ne mën koo am, ngir ñu mën koo fagaroo ci xeetu feebar yi nga xam ne mooy li am. Léegi nag su fekkoon ne ñoom yow da ngaa wax, ñu yow da nga wax li nga gisee, ñu ne ah xëy na kat kii daa xamul, waaye nañ ko gàgganti xamal ko ne ko jàkka kat loolu taxu koo jug, nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ñu wax la. Yow nga génn, ah man kat damaa xamutoon, ndax xam naa ne comme ni ma la gisee ni loolu du dara ci yow, mën nga génn man damaa xamutoon. Man damaa xamutoon, kon maa ngi baalu àq ci loolu, waaye dama gisoon ne rek comme ni réew mi mel ak nangam nangam, lii dina am solo.
Mais problème bi mooy réew mi loolu daf fi bari, mooy réaction yu sélective. Da ngay gis koo xam ne day taxaw jàkkaarloo ñëpp dégg, kenn du yëngu. Ñooñu ngay wax duñu kaas. Gis nga fi ay jamono nit ku tegub kaamil taxaw ci, kenn du yëngu. Xeetu wax bu ne da nga koy dégg ci réew mi.
Mais ma wax la dara. Yow waxuloo, man maa wax. Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu moo jur doom ju tudd Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Kooku am doom tuddee ko sër baayam, muy Pape Malick Sy mu Maodo. Xam nga judd bi baax na, rëy na. Dafa toog ci télévision nationale. Moom Pape Malick Sy. Mu ne moom du dem Màkka. Góor oddu dafa nangam nangam, saboote Màkka, weddi ne moom du dem. Tey kilifa ak diine, baayam kenn rawu ko ci réew mi, maamam kenn rawu ko ci réew mi, ci télévision nationale, Jamra yënguwut. Waxu ci dara ndax doomi Sëriñ Babacar Sy moo ko wax. Waxu ci dara ndax Maam Matar Gueye maamam waa Tiwaawan la, baayam waa Tiwaawan, moom waa Tiwaawan. Waaye waxi Pape Malick Sy boobu moo gën a garaaw suma wax. Lu tax? Mooy man imbécile la, man duma dara man. Waaye moom doomi nit ku baax la. Moom xam-xam la, ku ñuy déglu la, ku ñuy jox nopp la. Mbooloo tiim ko ci barke maamam ak baayam. Mu weddi sarta ci ponki lislaam yi, looloo gën a garaaw waxi Cheikh Ahmed Cissé. Waaye kenn yëngatuwul, c'est normal. Parce que Pape Malick Sy la.
Loolu, mais xam nga, loolu mooy li may wax. Ça veut dire que waxuma sax ñoom ñu yëngu, waaye ñoom ku leen yënguloo ak lu ñuy yëngul.
Dégguma.
Waaw, waxuma ñoom ñu yëngu, mais ku leen yënguloo ak lan la ñuy yëngul, man loolu lay la. Parce que en réalité diine, damay wax ci lu bari loo xam ne damay wax ne Yàlla mi bind nit ñi sax, nit su defee dara da koy ubbil buntu tuub. Mais nit ñi ñoom yàkkamti nañ ku def erreur bañ tëb dal ca. Ci domaine bu mu mën a doon nag dañ koy def. Parce que problème bi mooy, te suñ koy def it, duñ ko defee fépp. Am na fuñ ko ñemee, am na fuñ ko ragalee. Waa léegi ndax su fekkoon ne dañuy def ngir Yàlla, dinañ ràññee Cheikh Ahmed mu wax ak keneen ku wax?
Mais ma ñëwal la ci Matar Sarr, borom lex yu mel ni ku góox yaawur.
Sax yaay tooñ de.
Man.
Waaw.
Bi ma waxee la ma wax, daf ma tuddee bandi. Ne Gàmbi laa jóge, lu ne mu wax ko, am audacité, am xëdër goo xam ne dox ba affaire yi ñàkk mu taxaw di wax. Sëriñ Moustapha Sy, suma soppe bi, dafa toogoon ci gàmmu ne yonent Yàlla Suleymaan dafa njaalo. Moom bi muy defaraat wax ji, tuddul sëñ Moustapha Sy, dafa ga wër-wër wax ji, ñemewut a jaar ci kàddu gi na ko Sëriñ Moustapha, li nga wax du dëgg, du yoon, yonentu du njaaloo, waxoo dëgg, ñemewu ko. Parce que bu ko waxoon du fanaan këram. Ndax sëñ Moustapha du bàyyi mi sax yabuñ ko, waxuma la ak moroomam yeeg doomaraam yi mel ni Maxtaar Sarr. Selective justice ci ñi wa nga xam ne ñoo war a ŋànk diine. Te Baye Baboog Pape Diouf bi ñu woyee, dafa déglu woy wi, mokkal ko, moo leeral nit ñi lan mooy woy bi. Bu ko feccee di segga, jàpp si sa ndigga, bul daw, bul rëcca, yépp mu di ko nettali ci woy bi di leen xas. Sëriñ Moustapha ci guddi gàmmu ne yonent Yàlla Suleymaan dafa njaalo, ñi moo ko tudd. C'est ça le Sénégal et religion du Sénégal et kilifa diine du Sénégal. Noonu la mel quoi. Bu ma ko waxoon, xay di mburum sarax, konoon yowmal xiyam la ñuy wàccee, natt ko ba mu jot, ñu dóor ma ko mu daanu.
Ah non, mais xam nga mooy li may wax sànq rek. Ça veut dire que man damay wax ne ñooñu di réagir, maanaam kan moo leen jox pouvoir boobu ak ci fan lañ tegu ba mën a yor taxawaay boobu? Gis nga diine, fàttali moo ci am ak xuppe ak it laabiire. Mais am na ci loo xam ne su amee, li may wax rek, nit ki su fekkee ne dangaa jàpp ne dafa juum ci wax, mais corriger ko. Moom su fekkee ne nit ku oyof la, moom mu gëm ne moom dafa juum, mu wax moom mu ne day baalu ci loolu, mu jeex. Mais damay wax ne fii Réaction yi moo sélective. Gis nga, réaction su amee sélection rek, Yàlla taxul.
Dëgg la.
Réaction, gis nga, mbir su lay naqari, fu mu mën a jugee da lay naqari. Waaye su fekkee ne mbir su fekkee dafa ñëw naqari la, waaye su la naqaree am na foo xam ne mën nga koo wanee nu mu la soobee, waaye am na foo xam ne na nga koy wanee da nga koy jéem a làq-làqal. Loolu kay jafe-jafe la. Kon kay bul mer ci kenn. Man damay wax ne réaction yi dafa war a nekk lenn. Su dee damay waxtaan, naa waxtaan ak ñëpp. Su dee damay tàngal, naa tàngal ci ñëpp. Waaye su kii waxee ñu dal ci kawam ne dañ ko war a tëj, dañ ko war a nàngam, kee wax ñu ñëw fexe nuñ ko wuta wër-wëralee, jéem ko rafetal.
Li ma la bëgg a laaj, yowmal xiyam boo fa yeggee, Yàlla daf lay laaj ndax jàngoon nga xasida yi wala jàngoon nga Jawahirul Maani bu Cheikhu Tidiane wala Kasiful Albas bu Baay wala Mimiya bu Maodo wala jàng nga Buxaari, Muslim. Yàlla ban téere la lay laaj yowmal xiyam boo yeggee?
Loolu laaj nga laaj bu am solo. Maanaam damay wax nit ñi ne leen ni ñuy doxee, xam nga naka la mel. Dafa mel ni nga war a def examen, ñu ne la yow sa examen bi yépp ci téere bi képp lay bàyyi ko. Yow nga wan ginnaaw téere boobu dem di réviser yeneen i téere wala ngay dem di jàng yeneen i téere, te téere yooyu mu laaj la, mu leer la ne sa examen kenn du la ko laaj. Nga xam ne Yàlla dafa waxal boppam, yonent bi la ko wax. Yàlla ab téereem képp lay laaj nit ñi ëllëg. Du Buxaari, du Muslim, du benn téere bu mën a doon, du téere imaam Malik, du téere kenn. Ndax xamoon nga imaam Malik ak ndax xamoon nga sëñ diw ak ndax xamoon nga nangam, Yàlla laaju ko kenn ëllëg. Te fii déglu naa sax ci réew mi fii ay jamono ay nit wax ne ëllëg ku dee fii nii, ku dee dañ lay laaj ndax xamoon nga diw, seeni sëriñ, seen turu sëriñ, ah, ñooy dañ lay laaj ndax xamoon nga diw. Te Yàlla moo wax lu leer nañ loo xam ne ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Nit, Yàlla dalaa jox ñetti outil, muy ñetti jumtukaay, muy sag gis, sag dégg, sam xel. Yàlla dala koy laaj ëllëg naka nga ko doon jëfandikoo. Xam nga des fois da ngay ñëw, comme par exemple mën nga ñëw toog nii fan yii rek, maa ngi gis ngay ni waxtaan ci benn waxtaan, benn nit ñëw di wax naan yéen xanaa xamu leen diw waxoon na nangam.
Mooy ñu soof ñu ne ñoo naan ma Serigne Sambay, ma ne ko kooku du yonantu, gaw ma ko.
Léegi c'est ça, nit ñëw
su ma mënee déglu déglu, su ma mënta déglu sama foi. Sambay Sambay la, man man la.
Nit ñëw ne diw waxoon na nangam.
Moo koy doyee.
Te diw mooma li may wax du Yàlla bindut nit ñi, Yàlla yónniwu ko, moom ñëpp ñoo bokk yem ci diine ji. Nit ñëw di wax, yow la muy wax ak nu mu ko mën a waxee, ségam nee neen tur bii la am rek, lu mu wax da nga koy mën a gëm. Yaa ngi gis bu baax, lu mu wax da nga koy gëm, doo jëfandikoo sa xel maam pour xelaat ci, pour xam ndax kii lu mu wax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Yow da ngay ñëw rek gëm. Te Yàlla nee na sag gis, sag dégg, sam xel dala koy laaj ëllëg. Su dee ci wàllu téere, lim lay laaj lu leer la. Am na sax feneen fi muy wax naan wa tara kulla ummatin jaasiyatan kullu ummatin tudaa ila kitaabiha. Yaa ngi gis Yàlla mu ne xeet wu ne ëllëg ci sab téere lañ lay woo, ci sab téere lañ lay woo. Soo demee ci Alquran, nga dem ci surat 43 verset 43 41, Yàlla dafa wax ne fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko jàppal ci li ñu wax yu mu jëm ci yow, yow kat yaa ngi ci yoon wu jub wi. Mu ne ko lii de ak fàttali la ngir yow ak ngir saw nit, te mu ne dañ leen koy laaj. Nga xam ne nit ñi téere yi ñuy wax yépp, ñi naan imaam diw nee na, imaam diw dee na, imaam diw nee na, Amu ci kenn koo xam ne ëllëg téere boobu dañ la koy laaj. Amu téere bi Yàlla képp la ñuy laaj. Kon nit ki su fekkee ne borom xel la, na fexee dem bàyyi xel téere boobu, li ko ci borom bi wax, ni mu ci war a doxalee mu doxalee ko ci. Loolu képp mooy jàmmam te moo koy noppal. Ndax téere yu bari yii yépp sonal doomu aadama bi képp la. Te Yàlla wax na ko ci Alxuraan, ki nga xam ne dafa am benn digaale ak ki am digaale yu bari te wuute. Xam nga, su fekkee ne dama yow da ngaa ñëw tey, ma ñëw laaj la benn mbir, nga ne Cheikh Ahmed de damaa bëggoon a xam nangam gii lan la ci diine wax. Nga ne ma ah, loolu de diw de nee na ci nangam, diwit nee na ci nangam, diw tamit nee na ci nangam, diw tamit nee na ci nangam, te diw diw yooyu kenn ku ci ne la muy wax ak la moromam di wax day wuute. Ak léegi ma ñëw laaj la na la yow Cheikh Ahmed, man kat damaa bëggoon a xam nangam gii lan la ci diine wax. Nga ne ma lii daal lii la ci Yàlla wax. Moo tax Yàlla ci misaal si nga xam Yàlla ci boppam maam da koo misaal wax ne daraballaahu masalan rajulan fiihi shurakaa'u mutasaakisuun wa rajulan salaman li rajulin, mu teg ci ne hal yastawiyaani masalan. Nga xam ne Yàlla day wane ndax ki am benn digaale ak ku am digaale yu bari te wuute ndax danañu yem. Ba Yàlla ci boppam mooy laaj loolu, ndax ki am benn digaale kese ak ki am digaale yu bari te wuute ndax danañu yem. Kon ki nga xam ne dafa am benn delluwaay ak ki am delluwaay yu bari te wuute dara boolewu ko. Noonu la demee.
Dama dégg ñu ne Alquran téere la boo xam ne dafay guider nit ki, ba pare daf koy faj. Lan mooy dëggal loolu ne Alquran téere la buy guider ak buy faj?
Waaw, xam nga ginde moom lu leer la, maanaam lu lay wan aw yoon la, te yoon bi maanaam yoonub Yàlla la. Yàlla mi nga xam ne moo moom yoon wi, moom moo la wan fan nga ciy jaar ak naka nga ciy jaare. Te moom ci boppam moom moo wax loolu. Maanaam ku dem ci maanaam waaw kay, am na sax ku bind aaya boobu, xadd jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubin, dikkee ne leen bàyyi ko ci Yàlla leer di téere bu leer. Mais Yàlla ci boppam moom moo wax, ku dem ci suratu Baqara rek nga xam ne ni ko nit ñëpp di waxee ci li Yàlla di wax ne alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi, mu ne hudan lil muttaqin. Nga xam ne dafa wax ne téere bi amul werante ci ne ak ginde la ngir ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla. Ndax su fekkee ne yow mii da ngaa rëdd saw yoon, dafa mel ni comme yow mii sa àndalaa buri boobu